Journaliste yu toog dignement. Non, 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 bu leen ma woo, bu leen ma woo, bu leen ma woo, bu leen ma woo, bu leen ma woo. Bu ngeen déggee journaliste rek tàng, bu leen tax ma warax dayu téléphone bi waaye sama biir bi doon Sonatel waaye bu leen ma woo waay bu sama yaram tàngee. Gars yi, coach su Bakary vidéo katante ak ay mbër. Mbër yi nag ñii katante ak ay journaliste, di katante ay influenceurs yu bees, ay xale yu ndaw yu ngeen di gis temps yi, di katante ak ay jabaru jàmmoor ak ay geli jàmmoor yoo xam ne ëhlu làmb la nu bokk, même ñoom ñu bokk làmb, ñoom ñaar ñuy katante di trahirante seen biir. Bakary, coach su Bakary, coach su Bakary interview tey dalay woo appel vidéo la. Du ñoom danoo bokk appartement di katane, déedéet. Mbër yi ku nekk c'est le motif moo génn ñu bokkul. Bi loolu amee, Bakary daf maa woo appel, dugal buuse, ñuy waxtaan. Faadama ngi ci appel bi tànk ngir Yàlla ak war a suuli Bécaye Mbaye. Abdou Aziz Ndiaye woo na coach su Bakary ne ko teggil sa tànk ngir Yàlla. Baye Ndiaye ale woo na coach su Bakary ne ko teggil sa tànk ngir Yàlla. Xam ngeen kan moo mujj woo coach su Bakary te moo ma dugal ci appel nii léegi-léegi? Soq mbër. Léegi nag man dama def sama communication, sama communication laa def, sama communication. Ay nit di génn di justifié wu, ay nit di génn di wax. Tudduma kenn ba tey, waxuguma turu kenn. Loolu appel la woon, ma teg ko mu rëcc, tudduma kenn. Mais dama ne leen ay photo lay dugal nii Telegram, nii nii may wax ak yéen nii. Ku ngeen gisul ci télé, mais ku ma dugal ci man gis naa la may gis, xam naa ña fa nekk di kattante. Yéen a xamul ma leen di wan. Non, non, gars yi, lan moo tax bu ñu tollee fii ñëpp di woote? Lan moo tax bu ñu tollee fii ku ne di woote? Lan moo tax bu ñu tollee fii ku ne di woote? Dugg leen ci télé fii ku ne di woote, dugg leen ci Telegram bi gaaw waay. Waaw, connexion bi la mooy bëgge man bëgge wu ma man. Bul jël kenn. Ah, aslo nee na bu mu jël kenn. Waa kii moom.
Ci dignitéem, ah, teg ko ci valeur am, teg ko ci korote koreem, teg ko fekk ko tubaarikàlla mu mel na mu war a mel, mu teg ko teral ko. Waaye tamit duñ ci noppalu ko, mais lii dafa ëpp. Man comprendre tuma ko démb ba léegi maa ngi bëgg a taxaw.
Aji maas, yow tee ngaa noppi nga naan da ngay kaasal kii nu mu tuddati. Waaye yaa awa rasuul, yow mi nga xam ne sa data bi da ngay wokkot borom data bu teeñ bi lëf loo xam ne cokk yi fu ne la laxaasu, fu ne am mbóot dee ci biir. Kaasalal sa bopp, jéem a am jëkkër te bàyyi jëkkëru jàmmoor yi. Maa ngi affiché photo, waxaguma ngeen bëgg a commentaire. Léegi commentaire lu ma bëgg a wax, photo bi bis rek laa teg de, ngeen naan du dëgg. Lan moo du dëgg? Xoolal ji ko Sénégalais rek, commentaire leen ci photo bi, bu ngeen paree ma wax. Comme que yéen a ma gën a maîtriser li may wax. Photo bi rek laa teg de, photo bi kese. Aja, wax leen, wax leen kon yéen a ma gën a xam. Wax leen bu dee yéen a ma gën a xam. Non, Bibis bokkul ci motif yi. Bibis ay bu ngeen seetloowee bi su ma wax ci moom, li ma koy classe bëriwul, mais dama wax bëgg yaayam ak papam ñu jóg ci ñoom, parce que gonflon bii ñu koy sol lexam yi muy mel ne arbitre bu retraité, léegi mu toj famb yi màbb. Xool leen lex yi ni mu mel. Bibis a ngi naan ay doom di funki, di naan ay doom di funki, di naan ay doom di funki, léegi nga toj. Ana papam?
Sa waay, bu leen seetaan lii. Bibi sa ngi toj, Bibi sa ngi toj, bu leen seetaan lii. Gars yi Sénégal, bu leen seetaan lii. Bibi sa ngi toj, Bibi sa ngi naan ay doom, naan ay doom, naan ay doom. Buy wax gémmiñ gi day fuur. Yow doo mbëru làmb Bibis, doo basketteur Bibis, doo footballeur Bibis, doo karaté kat Bibis, yoroo daray entraînement, yënguwoo ci daray sport. Jàpp doom yi di naan rek, di funki di naan. Sa taat yi nga joxoo ma ay laytaayu xale nga ci ñox, xaw ma ay mbàjj di nga toj de bu ndaw. Mais arrêtel, arrêtel doom yi ak gonfiyo bii. Xaw ma ku la koy jox, mais bugg la. Lii du yëfu nit. Xoolal sa kanam gi di mel ne tableau géographie. Sa kanam gaa ngi nii gonfé la mel ne bàmmeelu nag. Non Bibis, yaa ngi fontu quand même. Eh, wuyu leen ma. Bibis, wax leen ak yaayam ak papam, ki koy jox gonfion bi na ko arrêté. Lii du yëfu nit. Bibis dana teppeeku, dana dee. Te boo dee toj ay doxot ngay toj ak i day ak i laytaayu xale ki mbàjj ba ni ngay deewee, parce que lii du yëfu nit. Waaw, sama jabar ji nee na moom gi ngeen doon wax dafa tas. Nee na gis na lépp ci internet bi te nee na du leen ko baal. Loolu lay wax noonu. Comme que sénégalais moom daa mën a duul. Bibis, di nga teppeeku de, di nga teppeeku, di nga teppeeku de. Dama bëgg bala maa ñëw ci yaa awa, ndax bu ma daalalee ci yaa awa rek, vidéo mbër yi lay balancé ak photo yi ci jël, du ma jël kenn. Yaa awa rasul, yaa awa daf ma envoyé vocal bu daw yaram. Nee na nag bu ma teg vocal bi, mais la mu ca wax laa leen di wax. Nee na ma: Adamo, bala nga waroon def vidéo, mënoon nga maa tàggu. Yow sama xarit nga te dama laa respecté, sama nit nga. Wax sama turu jëkkër, wax yooyu. C'est que man bu ma nekkee di kii nii, damay invité, dafa am lu may invité, parce que nit ñi danoo soxor. Bu nu déggee ne yaa ngi sëy, yaa ngi ci dara, dina la jéem a yàqal. Xor dina la jéem a yàqal bu nu yëgee ne yaa ngi sëy wala yaa ngi def dara. Te sama jëkkër ku baax la, kenn dégg ko ci dara, kenn dégg ko ci ay détails. Moo tax bu ma sañoon sax doo yaatal ci moom wala ngay yaatal kii bi. Ma ne ko may naa la loolu. Yaa Awa Rasul moo ma yónnee loolu vocal, barki Serigne Babacar Sy. Waaw, vocal yaa Awa Rasul, ñaari vocal la tegle, ñaar. Ma ne ko amul benn problème, dinaa la may loolu. Jëkkër ji ma wax ne noonu la tudd, basketteur la ak yooyu, bëggul woon nit ñi xam ko. Waaw, mais siiwal bi ma ko siiwal ak ni ko nit ñi xam, moom wax dëgg Yàlla nee na li ma ci def rafet na, mais bu ma sañoon ma tàggu woon ko avant ma koy def. Yaa Awa moo ma bind loolu, Rasul. Waaw, moo ma envoyé ñaari vocal. Waaw, Pendo Gise dugal naa vidéo am léegi. Pendo barki démb la dem Touba di dukkat, nekk ci Baye Fall yi, ne sëñ Touba xewle, fàtte deewu Abdou Aziz laa gi, bàyyi ba dem Touba ba Touba sàppi, mu ñëw indaale raxas Touba, wàcc biir Dakar naan Aziz dem na. Aziz dem na, ku baax, ku baax dem na. Man mënewuma wax, wax. Non, yow Pendo, yow Aziz bu la ñoroon di nga gàmmu ji. Pendo, Aziz bu la ñoroon di nga màggali. Yow nga dëbb Touba ba mokk. Pendo, nga dëbb yow Touba, nga dëbb ko ba mu mokk, ñëw naan Aziz dem na. Non, man ñi da ngeen font rek. Ah, gars yi, 2 millions like, waaye 2 millions like mu gaaw. Léegi ma ñëwaat ci mbër yi nag. Léegi nag vidéo mbër yi, vidéo mbër yi. Non, man xam nga lan moo ma jaaxal, wax naa ko sànq. Ñii woote, ay waay, dimbali leen ci woote bi. Yow kattoo, kattuñu la.
Ñu katta ngay jooy, wax sa xalaat ci katt gi. Léegi nag gars yi, abonné ngeen yéen ñëpp Telegram. Waxaat dama koy répété waat, Telegram su ngeen duggee sama bio TikTok am na link Telegram bu fa nekk, bës leen ko yéen ñëpp ngeen abonné, yéen 20 000 personnes yi, ndax bëgguma faa dugal ay affaire ngeen ne Adama gisuñu ko. Sama link Telegram mi ngi sama bio TikTok, juste link baa ngi foofu, ku ko amul télécharge ko nga abonné léegi léegi. Léegi dafa am lu xew. Coach Bakary, wax dëgg Yàlla, am na ay vidéo, dama leen di wax rek, am na ay vidéo ay mbër ak ay influenceurs, journalistes yuy kattante, man teg naa ci bët. Ay mooy tiit ku ne mën naa tiital ku ne ci Sénégal, ndax boo nee mbër rek mbër yi dañoo bëri. Ñee ngi naan baadu Balla Gaye sama mbër mi, ñii naan baadu Modou Lo sama, ñii naan baadu Sokh sama mbër mi, ñii naan baadu Alboury, ñii naan baadu, comprendre nga. Promoteur yi tamit bëri nañ. Moo tax Adama war a génne leeral leen, affiché leen affaire yi, dugalal leen ba ku ne xam ki kat ak ku kattul ak ki ñu kat. Man dama bëgg muy leer rek. Nanu abonné Telegram gaaw yéen ñëpp. Maa ngi nii ci Telegram bi nii, dugg naa, maa ngi commencé. Telegram ku ko amul génnal wuti ko. Telegram bi mi ngi sama link TikTok, sama bio TikTok bi ci suuf, benn link Telegram mi ngi foofu tege mu gaaw tuuti.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Mais kattante mbër bi ni muy roofee koy bi ak huile bi ni mu koy jëlee di ko sotti ci taat yi comme kuy joué. Data yi ma leen nar a wan tey ak li ngeen war a gis, soo leen ko gisee bàyyi àdduna. Bu boobaa da ngeen di supprimer Telegram, da ngeen di mën a topp kaa rek. Tey ngeen gis lëf lu lëfu journaliste lu doy waar. Laal leen Telegram bi, link baa ngi suuf bio bi. Telegram neex na de, kenn du la bloqué, da ngay yónnee rek. Mais man lii dama ko yéex a xam, damaa yéex a xam loolu. Nekk Telegram lu la saf ngay def ak lu la neex. Amore, amore, mio fazzoletto è qui, non so dove è, mi guardi lì, te lo giuro, è qui da qualche parte. Commentaire yi, commentaire yi laay tëj léegi. Su ma ko tëjee mën a wane ay affaire nga xam ne kenn duñu bloqué, ndax yéen da ngeen di dugal ay rangoñ di saytaane, nit di dugal ay affaire am, ngeen di envoyé ay rangoñ ñuy tëj live bi. Ay jooy TikTok da koy tere, seen yoon newul ci ay jooy. Waaw, di jooy di saytaane ngeen, kenn jooyu fi. Xoolal, xoolal li ma lay wax, commencé nañ dugal ay rangoñ te teguguma dara. Nu ni kattee ndeyu commentaire yi sax, commentaire yi ni ñu tojee tuunu ndeyam fii. Waaw, man dama saase TikTok bi wala commentaire yi nu ñuy def ba bloqué tuunu ndeyam. Telegram rek yéen ñëpp, bio ba link baa ngi ci bio TikTok bi. Allora moderator in comment Einstellung erlauben an dañ na, tëj naa commentaire yi. Bu kenn dem, maa tëj commentaire yi. Partagé leen live bi ma wan leen, maa tëj commentaire yi. Envoyé leen ay fëral rek ak i gaynde. Xaaral ma tëj micro bi, def benn appel bu ndaw. Man Adama Boss Tey Negri Bakary ba ma woowee wax ak man ci lu jëm ci ay vidéo ak ay le motif, dama ne ko duma ko def. Xam ngeen lu tax? Parce que man damaa am jabar, am soxna, war a am ay doom. Sama jabar war a am ay doom, mu war a am cër ci dëkk bi. Man la ma waroon def sama temps passé na bu yàgg. Sénégal gi yëpp naw ma, Sénégal gi yëpp gëm ma, Sénégal gi yëpp yaakaar ma.
Ma war a wàññi nit ñi, suturaal leen, di jël photo pël wala benn mbër di ko dugal wala may afficher seeni taat pour nit ñi di leen seetaan. Loolu léegi sama cër mayatuma ko, parce que dama jàpp ne nekkul lu ñaaw sax de, ndax ñoom ñoo ko def, mais dafa rafetul. Ndax bu dee mbër yi la, ñii am nañ ay jabar, ñii am nañ ay doom. Bu fekkee jigéen ñi la, ñii danoo war a am jëkkër wala fondé famille wala nekk ci leneen. Dama ne Bakary, ku am sa vidéo la motif wala nga yor loo yàqi nit, nga dem dugali ko, wuti keneen ku la ko dugalal, mais du man. Parce que dama war a dépasser niveau yooyu. Gars yi, nañ waxante dëgg. 26 000 personnes, 30 000 personnes, ku ni seetaan war nga wax lu jariñ askan bi, lu weesu lëf ak kattanteeg taat ak ñamante. Barki Serigne Babacar Sy, bu dee man rek, benn vidéo la motifu mbër du dugg ci Telegram bi, du ma fa dugal dara, du ma fa dugal dara. Waaw, bu fekkee man rek ak Yàlla kese, benn photo nit du ma ko dugal, parce que ñii am danoo am ay jabar, ñii nekk ci ay sëy, ñii nekk ci seen carrière, nga nar a yàq seen àdduna ci lu ñàkk fayda. Coach su Bakary, déglu leen li ma ko wax bu baax, déglu leen. Dama ko coach su Bakary, damaa wax ak moom ba mu xaw a rus sax. Barki Serigne Babacar Sy, déglu leen li ma ko wax, déglu leen. Ba pare sax, man xam nga lan laa bëgg de, Bakary. Képp kuy dugal vidéo wala ngay dugal photo, yaa ngi dégg, mu dugal ko feneen. Man tey yoon bii ma jël dafa baax ba pare, maa ngi ci yoon bu baax bu lancé boo xam ne tey jii xam nga dama am naa jabar te yor na, war naa ami doom. Sama doom yi bu màggee war nañoo gis seen papa lim fi liggéey, mais pas kuy dugal ay vidéo wala muy dugal ay taat wala yooyu, xam nga. Waaw, Yooyu daal laa bàyyi.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Moom laa lay wax, dafa am yu bëri warta mën a affilier ak
Waaw kay.
Début bi ni nga ko commencé woon baax na, Sénégalais yi comprendre nañ, ñi ngi def ndànk. Tey fi ñuy dund nii ba léegi yaa moyen comparé ak.
Lii laa wax Bakary, képp kuy yàq nit wala ngay toroxal nit wala nga bëgg nit ki yàqu ci àdduna bi, rawatina mbër yi nga xam ne danoo fees dell ak gàllaaj, demal nga jël ko nga yóbbu ko feneen. Mais bu dee mën a barki Serigne Babacar Sy, la motifu mbër yi du ngeen ma ci déggaat ma wax, du ma ci prononcé, sama yoon nekku ci. Bakary mooy génnee ay taatam, moo yor ay vidéo katante, moo yor ay mbiram, na ko génneel boppam, na ko tasaareel boppam. Man Adama Boss Day Negri, askanu Sénégal laa fi nekkal. Bu ngeen accident wee kenn dee, dinaa génn kaasal leen sama crédibilité. Bu étudiants yi bu nu lekkul, naanuñu wala nekkuñu fu baax, naa leen kaasal. Lépp lu xaw Sénégal ma xam ne day jëmale réew mi Sénégal kanam rek, man Adama tànk yooyu laa jël pour dox ci, pour ngeen kontaan. Mais lépp loo xam ne day yàq Sénégal, lu ci jëm lu mel ne wàllum kattante, wàllum ñamante, fekk koo xam ne dafa nekk ci carrière am nga ñëw yàq àddunaam, fekk koo xam ne am na jëkkër nga dem yàq àddunaam, fekk ngoo xam ne am na jabar wala am na ay doom wala war naa màgg ay sëtam am way nga yàq àddunaam, loolu Adama Boss Day Negri pare na ci, pare naa ci loolu. Yittey Sénégal rek ak lu jëmale Sénégal kanam. Kaay ñu liggéeyal Sénégal, bëgg naa. Kaay yàqal ma diw, defuma. Kaay dugalal ma taatu diw, defuma. Kattante diw, defuma. Ku yor sa vidéo kattante, dugalal ko sa bopp. Sa vidéo la motif, dugalal ko sa bopp. Man duma dofu kenn. Waaw, man Sénégal dan maa naw, réew mi dan maa naw, influenceur la, àdduna bi di ma seetaan. Dama war a nekk si yoon wu jub te neex Yàlla lool, parce que am naa jabar, dama war a ami doom, am naa yaay, am naa papa, am naa ay samay frère ak yooyu yëpp. Ma war a nekk ci yoon wu baax, nan waxante dëgg. Ma war a neex le biir àjjana, neex le fii ci àdduna, dem àjjana neex le fa. Kon yenn yi ci àdduna la yem. Ñuy soññu jigéen ñeeg ñi doon def loolu, seen xel ñëwaat ba duñ defaat lu mel noonu. Mais man Adama pare naa ci lu jëm ci wàllum le motif ak génne yëfu ayibu doomu aadama, ku nekk ak sa yëfu bopp. Man liggéeyal Sénégal laa tal. Lépp lu Sénégalais yi di xeex bëgg mu naqarlu, jaar leen ci man ma faj ko ba état bi dégg ko, ñëpp dégg ko.